Dal leen ak jàmm mbokk internet yi. Ginnaaw nag ba mu réeree ay fan wala sax bañ ko jëlee rek yóbbu ko, ku ko yóbbu nag nekk ab ndaw su jigéen. Lu tax mu yóbbu ko kenn xamu ko. Moom bébé Aïda jamono ji police daf na kéemtalaay kàttan ba jël ko teg ko ci loxo ñi nga xamante ni ñooy ay woy juram. Waaye nag ki nga xamante ni mooy bébé Aïda, ginnaaw loolee rek ki ko yóbbu woon nekk ab ndaw su jigéen, jamono ji nag kenn xamul lan moo tax mu jël bébé Aïda yóbbu ko, kan moo ko yónni wala sax lan moo waral mu jël ki nga xamante ni mooy doomu jaambur la, du doomam benn yoon, dem yóbbu ko ba ay fan rek ngir police soog a gis. Waaye nag ñu bëri yéey nañ ci yàbbi ñoo xamante ni ay jegeñaale yu way jur yu bébé Aïda rek la, comme ku si mel ni Aya Thiam. Moom nag nga xamante ni dafa jege loolu ki nga xamante ni mooy bébé Aïda. Moom nag yàgg na di yuuxu ñi nga xamante ni ñooy état du Sénégal ñu def seen kéemtalaay kàttan ba gis ki nga xamante ni mooy bébé Aïda. Waaye nag jamono ji ay waajuram nee nañ alhamdulilah ginnaaw ba ñu gisee seeni doom. Moom nag nee na ki nga xamante ni rek moo yóbbu woon bébé Aïda, moom rek si ginnaaw police bi rek la dëkk, ku jege si quartier bi la woon te ku xam bu baax papay bébé Aïda la woon. Waaye nag jamono ji ñun xam nañ rek li tax femme bi rek yóbbu. Moom Aya Thiam sax mu ngi naan xam na bu baax ki nga xamante ni moo yóbbu woon bébé Aïda. Waaye nag police rek dafa bañ a wone ki nga xamante ni mooy bébé wala sax ki nga xamante ni moo yóbbu woon bébé Aïda. Naam sax ñu bëri ñu ngi naan kooke wayul, waaye nag police nag moom nag bi nga xamante ni nag ki nga xamante ni mooy yóbbu woon bébé Aïda, moom nag si ginnaaw police ba rek la dëkkoon. Bu ñu sukkandikoo si M Thiam, la police ñi nga xamante ni nag mooy waa police, ñoom nag nanguwuñ benn yoon wone li nga xamante ni mooy xar-xaru kanam femme bi nga xamante ni moo yóbbu woon bébé Aïda. Li tax mu yóbbu ko nag jamono ji kenn xamul ko. Bu ñu sukkandikoo si ñi nga xamante ni rek ñoo tax ñu gis bébé Aïda, nee nañ nag police rek mooy def li ni mel wala sax mooy def liggéeyam ba xam lan moo tax ñu yóbbu bébé Aïda. Waaye nag jamono ji na ñëpp ne alhamdulilah ginnaaw police ba mu defee liste wala sax ba mu defee liggéey bu mucc ayib. Si liggéey boobee sax si la demandé ki nga xamante ni ñooy si la convoqué ñii di parent bébé Aïda ngir ñu indil ko ay liste ñi nga xamante ni ñoom rek lañ ciblé ñu yóbbu bébé Aïda.